Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur u Thiénaba TV, nuyu nañu leen, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay, di ziar kilifa diine yi. Waaye nuyoo boobu dañ koy teg suñu loxo sëriñ, suñu loxo maam, muy sëriñ Baye Assane Seck Seck Mori, ñu koy ñaanal gudd fan bu ànd ak wér. Waaye di ziar chef de village bu Thiénaba di sëriñ Alassane Ñaana Seck, di ziar monsieur le maire Talla Diagne ak képp kuy kilifa rek bu yeewoo fii ci Thiénaba. Di leen wax dal leen ak jàmm seen biir émission Waajal Tamxarit. Xam ngeen ne buñ ne waajal Tamxarit lat ngeen gis ñu fii Thiénaba Gare, ñu nekk fii ci Fas Jom. Loolu walta bett kenn na xam ngeen ne buñ ne Fas Jom dañuy wax li nga xam ne mooy consommer local, waaye buñ ne Fas Jom xel yépp day dem ci cere. Moo tax lat ñu ñëw sees leen ngir xam dugub bi fan nañu koy dugal ba mën a am li nga xam ne moo di cere, ci tàmbali ba ba ni ñuy mën a amee li nga xam ne moo di cere bi. Lépp du leen ump, topp lañu ci biir, incha Allah lépp dina leen leer fii ci Thiénaba TV. Téléspectateur u Thiénaba TV, comme niñ leen ko waxee sànq rek ci bunt bi, waajal Tamxarit nañu wax, te buñ ne waajal Tamxarit ñëw sees si ñi nga xam ne ñoo di waa Fas Jom, lu jaadu la. Wax naa leen ci bunt bi que ne dinañ dugg fépp foo xam ne rek jaaral nañ fa li nga xam ne moo di dugub bi ba mën a am li nga xam ne moo di cere. Moo tax lat ñu ànd ak ki nga xam ne moo di monsieur Sonko ngir mu dugal ñu ci ruq-ruqaani ak nan la ñuy def rek ba cere bi daal di yem. Monsieur Sonko, ziar nañu la.
Delloo ziar, ziar wax Adja, ñu ngi leen di ziar baax a baax, di leen nuyu, dalal leen fii. Lu naturel la, lu ñu sawar la, ndax Thiénaba TV moom suñuy partenaire lañ ci lépp li nga xam ne moom la ñuy def. Donc bu Tamxarit jotee ngeen ñëw seet si ñu, day doon mbégte si ñun, ñu dalal leen ak jàmm. Ñu ngi fii si espace des machines nga xam ne meunier bi fii la nekk ak un peu une partie du stock bi nga xam ne moom mooy stock mil bi. Di ngeen ko visiter après, xam naa lépp dinañ ko mën a gis. Donc Ahmed Bakhoum moom moo nekk si wàllu meunier bi ak machine yi nga xam ne moom ngeen di gis nii yëpp, muy équipement yi nga xam ne suñu partenaires yi ñooñ ko jàppale, mais une partie de tamit waa Fass Jom ñoo ko réinvestir pour mën a jàppale unité bi ndax mu gën a jëm kanam. Donc ñu ngi fii, yéen a ngi gis dugub bi ak passage bi nga xam ne moom laa am yëpp, fu ñu koy nettoyer. Bu ñu ko sookee ba pare mu jàll si soit ñu def ko sànqal wala ñu def ko sunguf. Bu jógee sunguf ba pare mu soog a dem si femmes yi nga xam ne ñoom ñoo koy transformé, muy fer de lance bi nga xam ne ñoom ñooy permettre unité bi aussi mën a am ay produits yu mucc ayib.
Fii fan la?
Fii mooy salle de transformation. Donc ku wax Fass Jom wax jigéen, jigéen yi nga xam ne ay jàmbaar lañ, jigéen yi nga xam ne ñoom fa suñu tool ñi ngi fexe askan bi lépp lu ñu soxla ñu defee ko nu mu gën a sellee, nu mu gën a baaxee. Donc bu ñu wax Fass Jom, jigéen yooyu, une partie ci jigéen yooyu moom mooy fer de lance bi, moom mooy ñoo nekk nii, ñoom ñooy yore phase une transformation bi. Bu ñu ko transformé ba pare, après lañ koy acheminer si wàllu séchage. Après séchage bi ñu yóbbu ko si wàllu emballage. Jom buñ ci def ak fayda buñ ci def bi nga xam ne produit bi day doon produit bu mucc ayib bi nga xam ne moom mujj si askan bi.
Conditionnement lépp lu wow rek lu pare. Ñëw fa nga jógee ne la ca ginnaaw, ndax kenn ku ne Fas Jom ku ne daa am loo seere. Daba Faal lu jëm ci dugub, mooñ ga ak tay ga ak yaag beeg yooyu ba du am xeer bi nga noonu la koy saytu. Buñ ko woowalee ba mu ñëw ba fii, mën naa koy saytu, topp ko ba xam jaar na yoon wala jaarul yoon. Ñu ànd ak équipe bi nga xam ne ñoo toog nii, ñi lay paqueté, def ticket, def ko niñ ko war a def. Am nañu liibar, am kilo, am 5 kilo.
Nga xam ne moom moo jiite Fass Jom, Tata Louti, ziar nañu la, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokki téléspectateurs yi lay seetaan.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Thiénaba yëpp ak li ko wër, waa diaspora beeg ñëpp, macha Allah, di kontaan ci ñëw bi ngeen ñëw tey dañuy seet si ci Tamxarit gi, ndax ku ne xam na ne tey ci amuñu jot benn yoon, ndax ñu ngi ci cere ji, ndax nit ñi dañoo soxla cere ci Tamxarit gi.
Soxna Louti, est-ce que mën nañu xam depuis kañ ngeen tàmbali liggéeyu Tamxarit bi?
Waaw, ren jii de taw bi moom bi mu commencé rek, commencé nañ ko bu yàgg, presque weer a ngi nii bi ñu tabaskee rek la ñu commencé di produire. Mais macha Allah, li ñu produire yëpp lépp egsi na ba defoon nañ tey duñu manqué le, mais déjà fi mu ne ñu ngi toll ci lu ñu def rek paqueté ko, waaw.
Est-ce que mën nañu xam ci xayma bi ngeen commencé ba léegi ñaata ngeen utiliser ci dugub?
Ci xayma.
Waaw, léegi ci xayma de, xam naa ki yor comptable bi moo koy mën a xam ci weer bi ñaata tonne lañ defar. Loolu bu ñu egsee ba ci ki nga xamante ne mooy gestionnaire bi, moom mooy capti dajale kii yi daal. Saa yu ñu indee tonnage di ko indi, facture yi moo koy dajale. Kon moom mooy mën a xam weer bi ñaata tonne lañ ci jënd.
Comme ni ma ko waxee woon rek, nee naa Fas Jom, ku ko dégg xam ne cere bu mucc ayib lay defar, du xajam. Est-ce que mën nañu xam fan ngeen di amee li nga xam ne moo di dugub, fan lañ leen koy fournir?
Waaw, béykat yi ci diiwaan bi ak li ko wër moom ñu d'abord ci béykat yi la di njëkk a jëndee, ñi nga xamante ne ñoo béy ci sunu diiwaan, sunu gox bi ak yi nga xamante ne gox yi ñu wër. Suñ ci jógee nag doog a wut yeneen i dëkk yoo xamante ne ay béykat ñoo fa nekk, mooy tax dugub ji du am xeer. Waaye boo demee ci marché bi di jënd, façon dugub bu ne ngay gis, mais boo jàkkaarloog béykat bi mu béy ba pare bojj nga jënd ci, sa dugub du am xeer. Moo tax toujours ñun ñu ngi faral di jënd ci béykat yi. Waaw, moo tax suñu dugub du am xeer. Te ñu koy liggéey tamit dañ koy saytu ba mu baax. Donte amu ko, dinañ jaarale fi kii bi war a jaar, fi dugub ji war a jaar. Bu dee dañ ko saytu, dañ ko yàgg tànn ko, saytu ko ba du am xeer. Ba du
Est-ce que mën nañu xam barab bi ba xam am ngeen ay jafe-jafe jëm ci Tamxarit bi, ak bu amee ay jafe-jafe, yan xeetu jafe-jafe la, ndax xam ngeen ne liggéey bi yombul?
Waaw, liggéey bi yomb, su ren ji nga xamante ne dañoo nekk ci ay chantier. Personnel bi ñu war a jël mënuñu ko jël ndax xaju fi. Gis ngeen bu ngeen xoolee ci ni ngeen di reporter sax, xam ngeen ne xat na xataay goo xamante ne gii ni ñi war a toogee toogee wuñ ni. Suy taw fu mu ne dañuy am problème. Su weerukaay yi amuñu zinc yu ko tiim, muy machine yi, machine yu ndaw la ñu am. Yii ñu ngi ci naaj, bu naaj amul dañuy jaaxle. Kon am na problème ren lool lool lool, macha Allah.
Luti, ñu lay jaajëfal bu baax a baax ci yaatal bi. Kon ñu bàyyi la rek nga tàggoo mbokki téléspectateurs yi nga xam ne doon nañ la topp boobu ba léegi.
Waaw, xanaa di kontaan rek, di jaajëfal tam ñi nga xamante ne ñooy defar cere ji, ndax gis ngeen jigéen ñi nga xamante ne ñooy mooñ, gis ngeen ka nekk ca machine ba, gis ngeen tam jigéen ñi nga xamante ne ñooy emballé di ko defar ba mu baax, macha Allah. Leen sant, di leen ñaanal Yàlla, fi ngeen bëgg a àgg Yàlla na leen fa Yàlla àggale. La ngeen yaakaar tam bu ñëw ci ñun, Yàlla bu seen yaakaar yàq ko.
Amin.
Di leen jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ñi nga xamante ne ñooy defar cere ji, di leen ñaanal Yàlla jàmm ju baree bari. Merci.
Jërëjëf soxna Luti Sow, di la jaajëfal waat bu baax a baax. Mbokki téléspectateur u Thiénaba TV yi ñu doon topp ci émission Waajal Tamxarit, lii leen leen jëlsi loon fii ci Fass Jom. Waaye di jaajëfal bu baax a baax sama caméraman, na xam ngeen ne liggéey bi metti na, waaye ma koy jaajëfal bu baax Pape Sarr. Waaye ki nekkoon ci waxukaay bi lat mooy soxna Mami Diallo. Ñu leen di jaajëfalaat bu baax a baax di
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, jërëjëf ci ànd ak nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.